Day wax ci bunt bi lewet ak teey ak mbir mu ne nga ànd caag ndànk, bañ caa ëppal, bañ caa ànd ak jàgg, def ndànk te teey rek, loolu daa am solo lool. Kon ma nga ca suuratu Ali Imran laay ba tolloog 134. Bam ne saarihu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin xarduha samawatu wal ard, gaawante leen njëkkante njëgalu Yàlla ak ajanaam jooje. Dane ajana ja nag ma ngi ko waajalal ña ragal Yàlla, ñooñe nag ñoom la melal ba agsi ci dañu doon ñu mën a wan mer. Bu ñu meree mer ma du leen gëf ba ñu wax mbaa ñu def lu jaaduwut, dañuy wan mer ma. Te it dañuy jéggal nit ñi ngir Yàlla, ñu mel noonu bokk nañ ci ñu Yàlla dikk àjjana joojee. Ma nga ca suuratul Araf laay ba tolloog 200 yu manqué benn. Yàlla moo ne yonante bi nit ñi duñu ay malaaka, ay nit rek lañu, la jàpp ne ci ñoom na la doy, digal leen la nga leen war a digal ci lu baax, ku ca xamadi nag di xaat-xaati dal ci sa kaw itam bu mu tax nga fayanteeg moom ca noonee. Ñu xamut doon ñu xamadi, ñu jàgg, ñu day waar, wan leen gannaaw rek, bul fayanteeg ñoom seen melo woowee. Ma nga ca suuratu Fussilat baa nga ne suuratu Tafsir laay ba tolloog 34. Yàlla ne yonante bi lu baax ak lu bon duñ yem mukk, lu baax day baax rek, lu bon day bon rek. Mbaa nga ne yu baax yi bari nañ waaye yemowuñ, yu bon yi itam bari nañ waaye yemowuñ. Mu ne nag ki lay dikkee lu baaxut yow na nga ko fege, wan ko lu baax rek. Loolu boo ko defee day mujj nga nekkoon sab noon soppi ko sa xarit bu sellu xarit. Mu ne waaye nag loolu daa jafe, ku la dikkee dikkin wu ñaaw a ñaaw wu bon a bon, yow nag nga faye ko lu rafet ngir Yàlla, loolu daa jafe. Mu ne ku mën a muñ lool te Yàlla nar koo jox cër bu rëy rëy moo koy man, du ñëpp koy man. Wala ma nga ca suuratu Shura laay ba tolloog 43. Suñu boroom dane woon ku ñu tooñ nga fayu teyam ca fayu ga rek sañ nga ko, waaye nag ku ñu tooñ nga muñ te jéggale loolaa gën. Loolu bokk na ci mbir yi nga xam ne yu ñu war a dogu la te di ko jéem. Jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, teg ca fa man xafa wa aslaha fa ajruhu alallah innahu la yuhibbu zalimin. Ibnu Abbas ne yonente mas naa wax ku ñu wax Ashajj ne ko yow day amee nga yaari jikko yoo xam ne yu Yàlla bëgg la, mooy lewet ak tey. Lewet mooy samer du la gëf mukk, tey itam mooy mbir mu nekk da nga cay def ndànk waaye doo ci ànd ku yàkkamteeku xeet xeeti. Yonent bi soxna Aysa ne yonent bi nee na woon suñu borom day da di kuy ànd ak ndànk ak ñëwante ci mbir mu ne. Kon nag noonu la ko bëggee ci yéen itam, mbir mu nekk bu sañoon ngeen di ca ànd ak def ndànk, bañ ca ànd ak tar mbaa xeet xeeti. Ba tey soxna Aysa ne yonent bi daa waxoon ne Yàlla day dafa bëgg teey ak def ndànk, bañ a xeet xeeti, bañ a jéggi dayoo. Te nag def ndànk ak teey dana ci may nit loo xam ne su ko jaare woon ci tar mbaa ku jàgg du ko jege am. Li muy mayee ci def ndànk ak ñëwante sax du ko mayee ci leneen. Mooy wa ma la yu'ti ala ma siwaahu, li muy mayee ci ar rifqu du ko mayee ci lu bokkut ak ar rifq. Soxna Aysa ne mbir moo xam ne ànd nañ caag ndànk akuk teey, loolee jàmm rekk ci mujj, ndax ndànk gaag teey ga moo koy rafetal. Waaye nag mbir moo xam ne ndànk ak teey amu ci rek faaw loola yàqu, ndax ñàkk gaa ànd ak teey ak ndànk moo koy ñaawal, moo koy yàq. Anas ne yonent bi nee na woon dee leen yombal rek te bañ a jafeel, maanaam bu leen fekk luñ mën a yombal ngeen di ko jafeel, ndax loolu day tax rek nit ñi wuy si ci yoon lislaam daal di jafe. Dee leen bégle, mooy dee leen wax Luy bégloo nit ñi di leen di woo ci yoonu Yàlla, bu leen leen fañloo, mooy bu leen leen di wax lu leen di taxa daw ak sori. Jarir moo nett yonent bi, moom moo ko dégg mu wax ne def ndànk ci mbir mu ne ak ñëwante daal, kuñ ko xañ rek xañ nañ la lépp lu baax, kuñ ko may nag mel na ne kon may nañ la lépp lu baax. Abu Hurayra ne benn waaye daa mos ne yonent bi dénk ma, mu ne ko bul mer. Mu dellu waxaat ne ko dénk ma, mu ne ko ti bul mer. Ay yoon yoon saa yu ne ko dénk ma rek mu ne ko bul mer. Maanaam boo meree itam bu la mer mi gëf ba nga wax mbaa nga def loo xam ne lu jaaduwul la, ndax nit mën naa mer rek mer ma gëf ko ba mu def lu ko yóbbu sawara, mbaa mu wax ko, mbaa mu def loo xam ne moom da koy andil ab coono faaw ci li ko desee ci ak dund. Tax mer daal moom ku ko def rek war naa teylu bu baax. Ku ñu wax Abu Ya'la ci dàkkintal mu tudd Shaddad ibn Awsin moo ne yonent bi daa waxoon ne Yàlla day dafa bëgg mbir mu ne ngeen di ca rafetal. Bu ngeen dee rey sax na ngeen rafetal reyin wa, bu ngeen dee rendi it na ngeen rafetal rendi win wa. Te bala ngeen rendi ngeen daas jumtukaay ba ngeen di rendee ba mu ñëw bu baax a baax, nga xam ne rendi ba day gaaw, lu ngeen di rendi gaaw a noppalu. Moo gën yore jumtukaay joo xam ne ñëwut, ko defee rek nga sonal la ngay rendi. Soxna Aïcha ne yonent bi fuñ ko mësaa dendaleel yaari mbir te menn ayu ja ma ca gën a jàppandi rek lay jàpp bàyyi ma ca des. Li fekk bàkkaar nekku ci rek moom day seet ma ca gën a jàppandi. Bu ci bàkkaar amee nag moom bàkkaar moom lu Yàlla bëggut du ko jege mukk, xelam xalaatu ko. Soxna Aysa ne ba tey moom yonante bi mësta fayantoo ci kenn ngir bakkanam dong. Mbir mu ne Yàlla rek la cay seet ak orma Yàlla. Suñu xottee orma Yàlla moom faaw mu taxawal Yàlla nam ko war a taxawale, du seetaan mukk ñuy xotti orma Yàlla. Ibnu Mas'ud moo nett li ne yonante bi dane woon téema leen wax ki nga xamee ne moom ci boppam araam na ci sawara, mbaa boog mu ne ki nga xamee ne sawara araam na ci moom. Yaari maanaay soriwuñ, xëy na day sikki sàkk ba xam nu mu ko waxee woon, waaye jëmm ji araam ci sawara nga xam ne sawara mënta jaar fenn ba lakk ko, ak sawara araam ci moom ba mënu koo jege, mel ne ni max naa yi benn lañ. Dafa laajte nag te ma leen wax kooku, mel dañ ko ne waaw, mu ne leen koo xam ne day jegenteeg nit ñi te Yàlla rek tax, di nooy ci jëflanteeg nit ñi, yombal ay mbiram lool te Yàlla tax. Képp ko amee jikko ju rafet ji mel noonu daal di jege nit ñi, ànd ak nooy, ànd ak yomba jëflanteel, la ko Yàlla faye mooy yóbbu ko àjjana, araamal sawara ci moom, sawara du ko jege.
إن الذين بايعوا الرسول